Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, déglu leen kii di Xaali Gueye. Nee na day weddi docteur Mouhamed Ahmad Lo ci téere bi mu bind muy Taqdiisul Asxaas li fikri suufi. Nee na lii nii pas-pas yu bon yi docteur Ahmad Lo wax daf ko tuumal suufiyanke yi. Léegi mbokk yi, ngeen seetaan vidéo yi, ndax lii tuuma la wala loo xamante ne réalité la. Jazakumullah xayran.
Soo demee ci Taqdiisul Asxaas, tome numéro 2, page numéro 315, da nga fa fekk lii docteur wax. Mu ni képp kuy bàyyi li nga xam ni moom la fi xalaatu sufiyanke yi indi, te mu doon xalaat yuñ bind te bind ci ko ci jamono yu njëkk yaag yi ci digg bi ba ci yu mujj yi, képp ku dem ci loolu ñu bind, nga seetlu ca bu baax, nga xool nan la sufiyanke di jàppe li ñuy waxe waliyu ak li ñuy wax xutb ak li ñuy wax seex ab sëriñ, nga xool nan la ko sufiyanke yi di xalaate, di ko imaginer. Soo ko seetloo bu baax, da nga gis ni da nga am résultat buy feddli ni ahlu tasawuf, sufiyanke yi, taalibe sëriñ si, amul lenn loo xam ne Yàllaa ko jagoo woon ci ay melokaan ak loo xam ne Yàllaa ko jagoo woon ci ay xeeti jaamu wiin, lu dul ni melokaan yooyee sufiyanke yi jël nañ ko ni seen kilifa yee ko moom. Nee na tariqa boo dem, boo leen seetloo bu baax, nañ jàppe la ñuy wax waliyu wala xutb wala cheikh, nañ ko jàppe mooy lépp luy melokaanu Yàlla jox nañ ko waliyu woowee wala xutb boobee wala sëriñu sufiyanke boobee.
Waaye Sëñ Tuubaa wane na bu leer na xutbul xawsu la. Xutbul xawsu la, gannaaw lépp luy jóge ci sama borom jëm ci mbindeef ci loxoom lay jaar, ci suñu borom fonk la. Te suñu borom ci boppam moo fonk léppam. Ku suñu borom fonk léppam, war ngaa fonk léppam, ndax nga bañ a alku, bañ a loru te nga jëriñu.
Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa tolloon ci martaba boo xam ne fa toll alwara buñ ko waxee, lu gën a bari ci jamono ci la ci waxi arab mu ngi fi jublu doomu aadama yi, waaye foofu mu tolloon di ko wax ak waraa ji mu wax du doomu aadama yi rek, ndax picc sax balaa naaw tàgg ko, wund sax balay rey janax tàgg ko, ngelaw sax balay naaw tàgg ko. Lépp diiwaan ba nga xam ne fa la gaañu baax ñuy daje, buñ fa toogee kenn ku raf ci lu dul ndigalam sax ragal nañu Yàlla rekki sa imaan, sa gëm, nga dee ci texee bi.
Kan mooy bàyyi nga xam ne li yëngatu yëpp moo koy yëngat? Bokkaale huma de, bokkaale huma de, ci xaqiqa laa lay wax, bokkaale huma de. Li yëngatu yëpp moo koy yëngal, li dal yëpp moo koy dalal, waaye jëmm yëpp moom la hin nag. Déglu ni mu ko waxee, moom moo ko wax mu leer. Ana nafsu, maay bakkan bii, wal afaaxu, maay gox bii, fa ay na maatu wóoloo rek fa sama waju lay. Ana nafsu wal afaaxu mahma raaytaha, loo gis, loo gis, ndax xaa googu mu ngi jublu si nafsu, mu ngi dellu ji ci nafsu. Mahma raaytaha taraani, loo gis mën nga gis, loo gis mën nga gis, taraani mën nga gis. Kon bàyyi mooy lépp. Kon li yëngatu moo ko yëngat, waaye li dal moo ko dal.
Fa mahma zahartu zahara zaatullahi. Sëñ Tuubaa ne Yàlla ci boppam moo jël jëmmam may ma. Foo ma gis man Ahmadou Bamba, Yàlla ca boppam nga gis. Wahabani laa naftahu bi zaati fa mahma zahartu zahara zaatullah. Loolu sëñ bi, loolu waa réew mi buñ nañ ñu bàyyi.
Tariqa boo dem, boo leen seetloo bu baax, nañ jàppe la ñuy wax waliyu wala xutb wala cheikh, nañ ko jàppe mooy lépp luy melokaanu Yàlla jox nañ ko waliyu woowee wala xutb boobee wala sëriñu sufiyanke boobee.
Voilà la triste réalité que certains soufis du Sénégal veulent cacher avec des mensonges. Voilà la triste réalité que certains soufis du Sénégal veulent cacher avec des mensonges.